Asalaamaaleykum mbokk internetu Sénégal 7, Info Rewmi ak Feeling Dakar TV. Comme ni ngeen ko gisee nag, tey naqar moo ñu indi fii ci Derklé, parce que foofu kat dañuy wax ne ki nga xamante ne nii mooy Aïda Ndiaye Badolo, moom la benn sëtam, benn magu papaam faat bakkanam. Du ñu def nag lu dul dugg si biir ngir indi leen yeneen i leeral. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, noo tudd?
Man Mohamed lañ may wax, Mohamed Shop.
Lan nga doonoon ci ki nga xamante ne nii moom lañ faat bakkanam, muy Khalifa?
Khalifa sama waay la woon, sama xarit la. Danaa ñëw fii place bi nii, xam nga. Sama place ak seen kër moo jàkkaarloo quoi. Heure bu fi nekkee day ñëw fii, ñuy toog di waxtaan lu bari, wax dëgg Yàlla. Waaw, ku baax la quoi.
Mbir yi nan nga ko yëgee?
Waaye mbir yi peut-être xam naa sama yaram moo ko yëg quoi, parce que moom en général bu daan ñëw fii sax, des fois daf may woo: "Mohamed, maa ngi ñëw jëppal." Mais démb woowu ma, te bi muy ñëw day fekk heure bi juste wàcc naa quoi. Demoon Medina am lu mu doon lijjanti ji. Léegi bi may wëññeeku nag, ma ne ah, bu ma delloo place ba rek peut-être day guddi quoi, baa ma wàcc, baa ma dem kër ga rek ba suba quoi. Léegi nag la suite la affaire bi xew sama ginnaaw ay 20 heures. Ay 19 heures maa bi noonu sax maa ngi doon woo benn frère am Zal Zal. Fekk am lu ma waroon jox, ma koy woo téléphone noonu. Ñu jokkoo noonu ba pare. Ndeke biñ paree noonu rek ci la affaire bi am quoi. Ay plus de 20 heures.
Affaire bi nan la demee?
Waaw, ni mu demee, bi ma ñëwee ci suba gi laa xëy si pour liggéey si. Ma ñëw toog, dama naan ñëw rek tijji nag de, mais tey dama ñëw mel ni sama yaram da ko yëg. Ma ñëw rek toog fee. Toog toog, gis naa waa kër gi ci kaw nii ñuy wax affaire yooyu di joxoñ, ma ne waa ñii lu ñuy wax, ma ne ah garaawul, jarul ma li jënd sax, comme gars yi moom dañuy wax rek. Daa toog noonu même pas 5 minutes si la Saliou boobu noonu ñëw quoi. Bi mu ñëwee, xam nga, nuyu ma, ñu waxtaan noonu, mu ne ma: "Mais yow, li xew fi démb ci guddi yëgoo ko xanaa?" Ma ne ko: "Non, yëguma ko de." Mu ne ma: "Khalifa moo dee quoi." Mu ne ko: "Dee?" Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ko: "Lu ko rey?" Mu ne grand bi ko jam paaka quoi.
Ban grand?
Moom kii rakku magu papam la quoi. Mais Waaw, bu mu bokkoon ndey ak baay, non, bu mu bokkal ndey quoi, mais bokkuñu baay quoi.
Papaam bu bokk ndey ak baay.
Waaye noonu la demee quoi. Ma ne ko ah, mu dem ci laa ñëw, mu ubbi buntu kër gi, wan ma deret bi, xam nga, wan ma photo yi waa ji, xam nga, fi mu wàccee noonu, xam nga, affaire bi choqué ma nag quoi, depuis si suba ba léegi. Wax dëgg Yàlla, tout tànk la quoi.
Lan lañ jotee ba tax mu def ko jëf ju ñaaw jooju?
Non, liñ jotee seen biir moom, loolu moom saa daawuñu si waxtaan quoi. Parce que benn jour laa ñëw rek, daal di toog 2 jours, 3 jours gisuma ko. Ma ñëw benn jour bi rek taseeg Saliou foofu ci buntu kër gi, ma ne ko naka mu gars yi, mu ne ma naa nice. Ma ne ko: "An sa waay? Gëj naa ko gisee." Mu ne ma: "Sa waay léegi mi ngi Mamel quoi." Après ma ne ko: "Ah, lu tax mu dem Mamel?" Si ma: "Ah, est-ce que amul problème ak grand bi, affaire yooyu noonu?" Ma ne ko: "Waaw, ok."
Kan, Khalifa?
Waaw.
Ah, nekkatu fi woon, Mamel la ne woon.
Waaw, Mamel la nekkoon, parce que moo grand bi ci li ma dégg, grand bi da ko doon bundu xatal ci gàll bi quoi. Après ci la mujj li ko évacué wu dem foofu quoi, dëkk Mamel. Léegi nag temps en temps da daan ñëw fii nag, bu ñëwee fii, xam nga, seet si ma nii, toog waxtaan. Après ba biñ mujjee gisante sax matul 2 semaines. Ma ne ko: "Waa mais bro, ñibbi si waaye man wéet naa ci koñ bi, gaañ nga nekk fële toog affaire yooyu noonu." Ci la ne ma dinaa ñëw quoi, fu yàggatul fan yi dinaa ñëw gaañ. Ma ne ko: "Waa defal loolu, defal, ñu ngi lay xaar nii." Waaw, la lañ mujjee gisante, xam nga, après mooy loolu.
Mais moom bi mu koy def, daf ko jam wala?
Non, man fekkewuma action bi net, parce que Yàlla ma dimbali ba fekkewuma ko quoi. Parce que Khalifa ku baax la quoi, ku rafet xol la. Du ma doon fekkee ñu koy néewal doole nu mel noonu. Dina demee ne comme li ma wax sànq ci interview bu njëkk bi rek, dama ni Yàlla moo ma dimbali quoi ba fekkewuma ko quoi, parce que bu ma ko fekkee woon mënoon na gën a demee neneen quoi, parce que kon boobaa du ma seetaan loolu. Waaw, ak nu mu munti demee dinaa ci jéem a participer quoi. Ndax Khalifa ku yaatu la, ku baax la, ku tabe, ku am yërmande. Daan ñëw fii sama place nii, xam nga, ñuy toog mu may conseiller quoi, di ma ñaanal. Naa ma gaañaan, xam nga, yow borom baax nga, da ngay am lu ëpp lii, affaire yoon ku baax. Sànq ba léegi fii lañ wax lañ ko jam quoi, ci côté bi nii paaka. Waaye dafa jam rek xotti. Biñ ma koy tegtal depuis sànq, day mel ni instant yii nii man lañ doon jam. Mu nekk xale bu ndaw bàyyi.
Ñaata at la amoon à peu près?
Khalifa waaye war na mën a am ay 26 ans, 27 ans, parce que man maa ko mag quoi.
Amul jabar, amul doom?
Non, amul jabar moom.
Amul doom.
Amul doom, célibataire la woon et tout, mooy loolu. Waaw, mais ku baax daal la. Ku bëri yërmande.
Ku gëm boppam, xam nga, parce que jaayante moo taxoon sax mu demoon nekk ci boppam quoi.
Da doon liggéey.
Waaw, da doon liggéey, da doon liggéey, doon na job carrément quoi. Ouais.
Ban genre nit la woon moom? Nit bu timide wala nit bu am histoire wala dara, wala nekkul woon genre nit yooyu?
Non, man mosuma ko atte xeex. Mosuñu ma ko kalaame xeex, dëgg Yàlla. Nit ku dee ak sa bàmmeel. Boo ko gisee da ngay jàpp ni nit bu bëri histoire wala dara. Mais barki yonent Yàlla Muhammad, ku am xol la, ku baax. Ba pare tabe nag teg ci, ba pare bëri yërmande. Waaw, ku baax, billaay wallaay tallaahi. Xalifa mosuñu ma ko boolee nag diiraa bi ñu xamante ak léegi war na mat près de ay 4 ans, 5 ans. Mosuñu ma ko boole, mosuñu ma ko kalaame, te mosuma ko dégg ci ay problème quoi.
Moom Bu góor mu ngi woon fii tamit ci kër gi wala moom waajuram ne woon fii?
wax dëgg Yàlla. Non, waajuram bu góor doomu Aïda Ndiaye Badaloo la, dafa.
Ah, moom kon sët la ci Aïda Ndiaye Badaloo.
Waaw, sët la, waaw. Waajuram bu góor dafa décédé ci yoonu Poroxaan bi quoi.
Ndeysaan, parce que nit ñi ñu ngi naan affaire héritage lañ jotee.
Non, loolu moom seen vie privée la, xaw ma si lu bari quoi, mënu ma si wax quoi. Waaw, man moom mënu ma si wax. Li ma mën a wax mooy affaire bi
Papaam kañ la gaañu? Yàgg na?
Non, papam sax bi muy gaañoo boobu fekkuma fii sax man. Man bi ma ñëwee fii nii samp fii ci laa xamanteeg Xalifa quoi, mais après ci lañ ma la su tegal papaam nii ak nii ak nii. Xam nga, dafa gaañu def soog affaire yooyu noonu, xam nga. Waaw, mais man jotuma woon sax minante ak papaam quoi, vraiment.
Waajuram bu jigéen tam nekku fi?
Si, waajur bu jigéen moo ngi fi.
Ci kër gi?
Non, mi ngi nekkul ci kër gi nii nag, mais ñëwoon na fi tey suba. Ñëwoon na fi tamit démb ci guddi quoi. Waaw, mais noonu la affaire yi demee quoi.
Mais tey jii lan ngay wax jeunes yi tamit?
Waaw, jeunes yi li ma leen wax mooy réew àdduna bi jaxasoo na, nit ñi seen xol yi yàqu na, seen xol yi jeex na, xam nga. Nañu moytu kenn ku si nekk, xam nga, tal sa bopp, di dawal yërmande, xam nga, gëm tamit sa bopp, nekk si sa waar quoi. Di bañ a dugg ci yenn yi quoi. Waaw, ñu jaayante te xam ne kenn ku si nekk yaa mën a muccal sa bopp ginnaaw Yàlla quoi.
Dëgg la.
Waaw, man loolu laa leen di wax quoi, ñu muñ tamit, ñu ànd ak daal ñun ñëpp. Parce que man bi ma déggee affaire bi naqari na ma, mais Yàlla dimbali na ma bi ma toogaatee ma xam ni dañoo war a am dal, jël lépp delloowaat ko ci Yàlla suñu borom, te xam ne suñu borom mooy namu ci jaam bi lu ko soob, te lu mu namu ci jaam bi kenn mun si dara. Noonu la demee quoi. Ñu rafet.
Jamono bi ki ko faat animu yoon teg na ko loxo?
Waaw, jamono ji waaw, yoon teg na ko loxo, mi ngi police jëppal quoi actuellement nii.
Moom amoon na jabar ak njaboot tamit moom?
Non, moom xamewu ma ko jabar, xamewu ma ko njaboot na wax dëgg Yàlla.
Kon maanaam magante wuñ lu bëri.
Non, mag nante nañ lu bari parce que waa ji moom moo doon nekk taawu Aïda Ndiaye Badaloo.
Ah ok. Kon ki ko rey doom la, doomu Aïda Ndiaye Badaloo la.
Waaw, doom la, waaw. Doom la ci Aïda Ndiaye Badaloo quoi. Waaw. Di mag ci papa yi xale bi mu rey, kon donc jarbaatam la faat quoi. Oui, di ñaan Yàlla yërëm ko, xaaree ko àjjana, suuf ayof ci kawam. Waaye di wax ne nag, xam nga, lii la Yàlla dogal. Nangu nañ ko. Te ñu bàyyi li des suñ borom ak yoon mu doxal liggéeyam quoi. C'est ça.